في سيرها فلست تلام غذي طيبة.
Sangu farata mën nga sangu farata, waaye xamoo faratay farata sangu farata. Yii dañ koy jàngale. Léegi da ngay natt sa bopp. Man un an diw jaar na fi, musicien la, mokkal naa waayam. Un an combat yi jot a am, ki daan ak ki ñu daan xam naa leen. Un an diw ak diw bi nu xulawee TikTok bi, topp naa kaa bi ba kaa ba jeex, ki am dëgg xam naa li am ci réew mi de. Un an diw ak diw de, ba ma wàccee audio diw la ca diw wax, maa ko expliqué diw. Kaa boobu sama kaa la woon. Te léeg-léeg am na groupe WhatsApp boo xam ne kaa bu mën a am dañ naan nan xaar diw moo ci gën a mën a leeral. Léegi yow nattal sa bopp un an, un an. Gars yi nattal sa bopp un an. Lan nga fi dox sa digganteeg sa borom? Lan nga xam ci sa wàllu diine? Lan moo ci yokk? At am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi dund, billaahi mesure nanu, mesure nanu, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, tant bu am mën nanoo dem, waaye seen waa kër sax xam nañ ne fonk nu julli. Te bu leen kenn nax, xoolal maa leen ko wax fii ci baas bii. Yow xoolal, yow mal xiyaam amul benn téere sëriñ booy jàng fii ci réew mi, du Alaaji Malik, du Cheikh Al Khadim, du Cheikh ban Cheikh na Cheikh Sadbu, du Baye Niass, du kenn koy jàng téere mu ne ëllëg yow mal xiyaam sama njaboot maa leen yóbbu àjjana. Amul ko am téere bi jox ma, amul. Xoolal yow mal xiyaam sunu borom ne kenn ku nekk li nga fi indi lan lay fay. Fatima doomu njool Makka dafa faatu 6 mois après deewu papam. Bi mu dee saxaaba yi du ko yóbbu ci bàmmeele, mu ànd ak benn saxaaba bu tudd Abdullah ibn Ghaffar. Abdullah ibn Ghaffar saxaaba yonent bi la. Nee na dañuy denc Fatima, yéen ko di zikar, ma seen bàmmeel bi ñu war a denc Fatima, suuf si di yëngatu. Nee na ma dox ba ci bàmmeel ba, ñëw dëgg sama ñetti ba baaraamu tànk, ne ko suuf te adda bi amal teggin, xat ji naaka dañ laa war a indil bidaatan doom min rasulullahi bu jógee ci yonent bi. Mu teggi tànkam rek, suuf ne ko Abdullah ibn Ghaffar laa aarifu nasab, man xaw ma askan, bal man amila saalihan fal si fii, ku jëf lu baax am ko fi, leneen loo jëf fii loolu nga fi fekk. Doomu yonent bi laa wax. Yow doomu kan nga? Pape Diop, doomu njool màkk laa wax. Mu faatu, suuf ne ko xaw ma askan, ku def lu baax laa fi xam, kenn ku nekk jëf ji nga fiy jëf, yow nattal sa bopp. Amoo ba sa baay mënta baax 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 ba gën a baax sunu waa ji, amul. Moo tax fii nu toll tant yu baax nanu, waaye kenn ku nekk boo demee nattal sa bopp sa diggante suñu borom. Gaa yi buñ jàpp ne xale du dee. Barki démb suñu soppe bii faatu muy Moussa Gueye, ñu bëri xam nañ ko, sama xarit la woon. Ku ko waxoon ne at mii ci ngay faatu du ko gëm, ku ko waxoon ne bi ñuy um koor du ko gëm. Tension moo yëg, ñu yóbbu ko hôpital 3 jours mu dem barzaq. Te xale la. Bàmmeel yi, armeel yi boo ci duggee, barki démb bi ñu koy suul, démb bi ñu koy suul, Moussa damay natt sama bët di xool armeel yi, ndax man damaa tàmm loolu. Bu ñuy suul nit damay xoolaale tableau yi, diw kañ la faatu, diw. Ma gis fa ku faatu 1981. Fi ma taxaw ci bàmmeel maa ngi koy xool, ma ne kii de bi mu faatoog léegi nit ju ma fi am fi doom, may doomam bu jigéen, bu dee doom bu góor mu takkal ko jabar ba kooku am fi doom, te kii mi ngi tëdd booba tey te xamul kañ lay jug. Armeer yoo dugg ñaara fa nekk, ki nga mag ak ki la mag ak ki nga maasel. Âge bi nga am boo duggoon ci armeer te di nga gis koo xam ne yéen a bokk benn âge bu ngeen juddu, tey mi ngi ci biir bàmmeel. Moo tax loo nekk nekk ndaw, boo xasee ba mesure, li war sa yaay war sa papa moo la war. Réew mi nag xam nga lu fi am, lu fi nekk, da ngay gis paa bu sax sikkim. Ñun sunu genre yi léegi dootuñu ay xale, mais fekk ñu ngi dox rek ay boy la ñu jàppee suñu bopp. Te téléphone bu ci déréglé nañ yóbbul diw, WhatsApp bu ci am problème nañ jox diw. Sa yaay lu mu bëgg ci téléphone yow lay woo nga defar ko ci. Yitte yooyu ngay def di ko mën, léeg-léeg nga def yitte ci sa digganteeg sa borom balaa ngaa faatu daf koy gën. Mbokk yi, temps bi ñuy def ci sunu WhatsApp bi, def ko ci TikTok bi, def ko ci internet bi, bu nu ko defoon tuuti ci alxuraan bi dinañ mën quelques saar balaa ñoo dee. Ngay jullit, am na ñoo xam ne ku leen tariloon fii ci baas bi juróomi saar ne ko falaxeeg naas bokk ci ak xuloo laaxat ak fatiha dañuy taxaw. Maa la ko wax. Malakul mawti ne ma agsi ne Abdallah, yàlla sunu borom ne tey ngay faatu, waaye yàlla ne gërëm na la ndax yaa ko jural sang bi, waaye yow doo fekkee ngénte li. Mu rocc ruuxu Abdoulaye boobu. Amina ma ngay génn di daw di séntu xale bi, nakate bi mu agsee fekk Abdoulaye ne janjang daanu, mu yëngal yëngal ñoo ko fekkee ne ko kii dee na, demal wooyu ay mbokkam. Xale bi tiit daw si waat, nee na maa ngi fekk yaa Amina ma nga ci buntu ba taxaw, seen xale bi rek daw ne ko yow ana Abdoulaye? Nee na mu kott ko di jooy, lu xew?
Mu ne ko Abdoulaye dee na rek. Amina yëkkati ay loxoom aj ko ne afa janibal bataha min ali hashimin ay waay wa jaawara lexdan xaarijan fil ghamahimi daathu lmanaya daawatan fa ajabaha wa ma tarakat fi nnaasi misla ibnu hashimi ashiyatan raaxu yaxmiluuna sariruhu taawuruhu asdiqaauhu fi tazaxumi fa in taku xaalatuhu lmanuuna wa ribaha faqad kaana mi'taan kasira taraxumi. Afa yàlla na Yàlla jéggal jaanibal bataxa i ka tëdd tey ci xuru Makka yi muy Abdullah min ali Hashim. Billahi giiru bani Hashim ku mel ni moom doot ci am rek. Am nga ne ko déedéet, da ngaa juum, ki nga ëmb giiru bani Hashim moo ci gën te mu ngi ca biir. 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, 6 mois, Yàlla yu nuy Jibril ne ko demal ne yaa Amina ne ko ñu ngi xalaat ne Abdoulaye ba may dee benn doom bu góor la fi war a bàyyi, góor la, waaye buñ ko tuddee sunu borom tudd na xale ba pare nee ko nag xale bi tudd naa ko Muhammad laa ko tuddee. Su xëyee na ko dem wax Abdou Moutalib, te ñoom bu nu xëyee moom na noppi bu mu ko nettali kenn, na ko nettali Abdou Moutalib. Xoolal njool Màkka tudd nañ ko 6 mois loon ko tudd, 7 mois, 8 mois, 9 mois nabi war a judd. Altine lañ ko ëmb mais xaare kay a xaala ko joodo joodo ma expliqué balaa ngaa dem a xaala ko. Jërëjëf Alaaji Malick ne njool Makka 9 mois ci biiru ndeyam war na juddu altine. Paap sunu waa ji kenn du moom, altine la war a juddu dimanche. Nabi waxtaan ak yaay ji Amina ne dama toog ci sama biir nekk, nee na ma jékki-jékki dégg benn leer guy wax yaay Amina ne ma xool ndeyjoor gisuma kuy wax, ma xool càmmoñ gisuma kuy wax, nekkate boobu nabey wax ak yaay ji. Amina maa ngi dégg ko naan ko yaay man la na man maa nekk si biir. Amina ma xool lépp luy wax dégguma, waaye ma ne naa déglu, ndax boobu ba tey bi ma ëmbee xale bi ay kéemtaan rek laay gis, ndax 9 mois 9 prophètes ñëw nañu. Mu ne ko yaay man maa nekk ci sa biir maay wax ak yow. Yaay balaa maa juddu di nga seen kaaba ga di jaay 3 fan du taxaw de, Makka dinañ fokk ne day daanu, daanuwul, man la war a màggal ndax maa war a judd. Yaay mu ne ko labbayka, mu ne ko fii may wax ak yow suba laa war a judd, waaye mboolem buntu asamaan yi sunu borom ubbi na ko tey, ubbi buntu àjjana yi, uuru ay nii lalaat nañ mbalaan yi, parfum wu kenn ku nekk parfumé wu, balaa ma judd mboolem lu Yàlla bind te muy uuru ay ni bis boobu dinañ bég ñëw ndokkeel si la. Yaay mu ne ko labbayka, mu ne ko dina am ñaari jigéen ñi Yàlla jëlee àjjana ñëw fa nga toog ñu ñëw ndokkeel si la. Kii Mariama la tudd yaay Aysa, kii Asiyatu bint Imran la tudd, ñoom ñaar ëllëg yomal xiyaam maay doon seen borom kër, say goro lanu. Yaay mu ne ko labbayka, mu ne ko balaa ma juddu dina am benn malaaka bu fi ñëw bu tudd Jibril, mboolem lu nekkoon sa faaru ndeyjoor ak sa faaru càmm luy metti daf koy dindi, yow doo yëg méttit. Yaay mu ne ko labbayka, mu ne ko bi ma leen mujjee dénk mooy su ma sañoon nga bañ a seesi fa sage-femme ndax man kenn du ma rewle. Yaay mu ne ko labbayka, mu ne ko altine la war a gën a àddina, waaye du ma juddu guddi, du ma juddu bëccëg, ndax su ma juddoo guddi, guddi dafay taxaw ne bëccëg maa la gën, ndax na bi guddi la juddu. Su ma juddoo bëccëg, bëccëg dafay taxaw ne maa la gën, ndax njool màkk bëccëg la juddu. Yaay man li tàqale guddi tàqale bëccëg muy fajar ci laa war a gën a andi, ku nekk am ci sa wàll. Yaay mu ne ko labbayka, mu ne ko balaa maa juddu mboolem lu Yàlla bind te ñu noonoo woon bis bii dañuy kontaan. Moo tax Alaaji Maalik dafa nettal ci xilaas ne bi njool Màkka war a juddu waqad talaaxat wuxusul xaafi xëy ni kama sawaakinul baxri xad laaxat mina naami. Alaaji Maalik ne bu njool Màkka war a juddu gaynde dafa seen bay dàq ji ko ba jàpp ko, bay du yuuxu, mu ne ko tey du bisum jooy, dama la doon félicité rek, akolaat ko ndeyjoor akolaat ko càmmuñ ne ko nabi juddu na. Alaaji Maalik ne kama sawaakinul baxri, géej gi mboolem lu fa Yàlla bind génn na ndokkalante, ñoom yabooy tàllaar wëyëng warañ sompaan sëdd bër ileeru géej kafang ngot ton saaka coof, ñoom ñëpp bégee ngir njool Màkka war naa juddu. Alaaji Malik ne kama sawaakinul bahri xat laa xat mi ne naami. Alaaji Malik ne nabi war naa gane àddina nag, sunu boroom yëngal na kaaba gi, tazalzalat ustuwaanatul muluki ka kaabati. Xoolal, tazalzalat ustuwaanatul muluki ka kaabati salaasata ayaamin falam taqumi. Alaaji Malik ne kaaba gi yëngu na 3 fan. Yaay ji yaa Amina li ma nabi waxoon yëpp gis naa ko, waaye yaa Amina dafa dem seeti sage-femme ndax dafa amoon ko koy suivre. Alaaji Malik wax nañu sax sage-femme bi nu mu tudd, Safa la tudd. Maodo ne Safa la seeti, mu ne ko Safa dama war a am doom 4h30. Safa ne ko waaye Amina yow maa la suivre sa carnet kenn baare ko demal nga ñibbi sa kër. Amina ma ne naa ñibbi, waxoon nañ ma ko de. Amina ma ñibbi, ma gis ñaari uuru ay ni Kii di Mariam, kii di Asiyatu bintu Imran, ñu ñëw ndokkeel sama. Jibril ñëw dàq mboolem faaru ndeyjoor faaru càmmoñ. 4h30 di waaj jot, Amina mu mel ni dañ ma ubbil, may gis bu buntu àjjana leer gi ni muy folote yoo fi Amina tëdd. Amina leer a jóge asamaanu juróom-ñaar xott jumbo ko yaay Amina. Baay bu sax yàlla na Yàlla ko leeram. Ñeneen li tax bokkagul ñun mooy fanu jaar bu fa jaaroon mel ni ñun, waaye ñàkk a mel ni ñun moo tax mu jaar fu kenn jaarul. Ñu xotti jumbax ba Amina nee na biñ may xotti sax yëguma ko. Yàlla dàq césarienne ñëpp, du noonu lañ koy waxee. Alaaji Malick ne bi ñu xotti biiru Amina nabi war a génn. Lii nag mooy démonstration bi. Sunu waa ji sax nëbbuñu ko. Alaaji Malick nee na bi ñu xottee jumbax bi rek dafa am benn kàddu gu wax ba pare. Kàddu googu bi mu daanoo la njool màkk war a génn. Wa rawaa xatibul baghdadiyu anna Aminata xaalat lamma wada'tuhu alayhi salatu wa salaam ra'aytu saxaabatan adimatan laha nuurun asma'u fiha sayila alxayli wa xafaxaana al ajnahiyati wa kalaama rijalin xatta xasiyatuhu wa guyuba anni fa sami'tu munaadin yunaadi tuufu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi jamii al ardi wa aariduhu ala kulli ruhaniyin min al jinni wal insi wa tuyuuri wal wuxuushi. Sunu waa ji aatu xalqa aadama maarifatu shiisin sujaata nuuxin xullata ibrahima fasaxata saalihin xikmata luutin bushra yaquba taata yunusa jihada yusaa sawna Daawuda waqaara ilyas xisbata Yaxya xubba daniyal zuhda Isa alayhi salaam. Kaddu ga daanu njol màkk jiital tànku ndeyjoor. Alaaji Maalik daf ñuy jàngal sax démonstration bi. Amina dafa tëdd, Alaaji Maalik ne tànku ndeyjooru njol Màkka njëkk a génn, mu teg ci tànku càmmoñam. Nabi di rocc yaram bi ba yaram ba jeex. Bi yaram bi jeexee dafa daanu ci côté yaayam, côté ndeyjoor ferenkulaay. Nit buy judd dafay indaala deret. Sunu waa ji daa judd takkul deret takkul meret, set wecc moom Seydina Muhammad. Karaw ga daanu ca ginnaaw ñuul kukk ak rafet. Xoolal karaw ga daanu ci ginnaaw ñuul kukk. Abubakar ne léeg-léeg sang bi bu daan defaru ba wàcc peñe karaw ga mu wàcc,